Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bi tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi ne mi ngi jëm ci Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëriñ Abdou Xaadir. Kàddu yi nag kàddu yu mbégte la ak kàddu yu jàmm. Dañu koo gis barki démb mu dem fële nga xam ne moo di Fatick wala ca Siin, ca taalibe yi nekkoon fa, mu dajale leen fa, wax fa kàddu yoo xamante ni kàddu yi, wax dëgg Yàlla, bi ñu ko déggee dañ ci am mbégte xol, te xam nañ ne kàddu yii de ngërëmal Sëñ Tuubaa moom dina ko ci am, dina ci am mbégu sedd xol ak Sëriñ Tuubaa, te loolu rek jàpp naa mooy li muy sàkku. Kàddu yee daf caa wax ne sëriñ bi de ku bañoon bokkaale la, te taalibe yi nanu bàyyi lu nu xër-xër ci sëriñ bi, ñu bàyyi bokkaale yi ñuy def di de bokkaale sëriñ bi, te sëriñ bi de mësu koo nangu, lu mu bañoon la. Te mbokk yi, Sëriñ Seex Basiiru mi de ku jara ñaanal la, ndax taxawaayam rafet na lool ci yoon wi, te it jàmbaar la, te it mi ngi daj coona ak i mettit yoo xamante nii rek Yàlla rek a xam yooyu mettit ak li muy woyaale. Waaye nag li muy metti metti, la ca nar a topp loolu moo dàq. Bu fekkee yëg na ne dina ci am fayuk sëriñ bi, dana ci am ngërëmal sëriñ bi, doy na sëkk. Te woykat ba dafa waxoon ne laa xayrun xayrun bax doo naaru wala sarrin bi sarrin bax doo jannat. Nee na bépp mettit, bépp coono boo xamante ni ëllëg àjjana moo cay topp, loolu du mettit. Waaye bépp bànneex, bépp xiiwal boo xam ne ëllëg sawaraa cay mujje, loolu du bànneex. Waaye lii muy daj ak coono yi, bu fekkee ne ëllëg dana ci am fayuk Sëñ Tuubaa, doy na ci sëkk. Ëllëg dana ci am loo xamante ni sedd xol ak Sëñ Tuubaa, doy na ci sëkk, te loolu rek la ciy wut. Ku nekk xam na ne de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu tolloo ci mage boobu, tàmbalee am ay bijaaw, ndax bijaaw dafa bokk ci màndargaw mage. Saxaaba yi xam ngeen ne lu nekk lan daan laaj yonent bi. Ñu ko gisee sikkim bi tàmbalee bijaaw, ay juróom-ñetti bijaaw, bopp bi tàmbalee am bijaaw, ci leen jikki-jikki daal dina ko: "Yonent Yàlla bi, ah yow di dafa mel ni dangaa bijaaw, yaa ngi bijaaw." Mu ne leen: "Man sóoratu Hud moo ma tiitloo ba ma tàmbalee bijaaw." Li ma bëgg a wax rek mooy waxi ne ko du jëmmi saar wi lépp, waaye fastaqim kama umirte ja rek moo ma bijaawloo nii. Saxaaba yi nee nan yonent bi salaa salaam nekk na fi ba jóge fi, ginnaaw bi gisuñu ko mu ree benn yoon ndax tiitaange jooj. Tiitaange ja mooy lan? Mooy defe ko ni ma la ko sante. Yonent bi di tiit ba xam mane na ko noonu wala dina ko defe ni ko Yàlla digale. Kon jàpp naa ne ñun ñii nga xam ne danoo nekk ci sëriñ bi, te boroom xam-xam day wax ne si kilifa nin ciy jariñoo mooy ni ñuy jariñoo ci parisol. Parisol jàpp naa ko koy kii, da nga koy teg mu yem, mu fegal la naaj, fegal la taw, fegal la ngelaw. Waaye boo ko yëkkatee ba mu tiim la, dootoo ci fegu naaj, dootoo ci jariñu, dootoo ci fekk ngelaw. Waaye kilifa yi tamit, sëriñ, da nga koy yëkkati yóbbu ko ci palaasum nit, ndax yonante yi sax ay nit lan, te loolu rek la moo gënal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo wax ne nan may woye Abdullahi wa Xadim Rasul. Abdullahi wa Xadim Rasul nag mooy jaamub Yàlla ak liggéeykatu Yàlla, te yonante yi loolu rek lan doonoon. Beneen bi ci des, Sëñ Seex Bas, man waxam ji loolu daf ma caa marqué lool, te jàpp naa ne wax la joo xamante nii de taalibe yi war nañ koo tasaare. Discours am yi ñuy wax yépp di ko tasaarewaat, di ca toog di commentaire bii, benn gënu ko cee mat a commentaire, ndax li tax mooy buñ ko commentaire wala ñun ñu waxal ko suñ bopp, ay jàmbur a koy wax, te jàmbur yooya la ñuy wax ci sëriñ bi ak la ñuy natte sëriñ bi du nattuwaay. Nattuwaay sëriñ bi mooy dellul ci ñett yi, mooy li mu bind ak li mu yar ak li mu jur. Loolu boo ci delloo di nga gis ne sëriñ bi kii la. Doomam yi nga xam ne daf leen jur, ku ci nekk gis nga tur yi: Mamadou Moustapha, Mouhamadou Lamine, Mouhamadul Basir, ñi mu jur. Ñenn ñi mu tudde leen Abdourahman, Abdullahi, Abdul Xaadir, Abdul Ahad.
Tur yépp yu yéeme la, waaye turu Abdul Ahad fii rek xool ko ni mu yéeme. Xam nga Abdul Awal, Abdul Saani, Abdul Isnayni, yooyu yëpp am na, waaye Abdul Ahad tur wi ku nekk xam na ne ba ko Sëñ Tuubaa tuddagut kenn déggagu ko, kenn déggagu ko. Kon kii wéetal Yàlla ak delloo Yàlla njukkal moo tax muy mel nii. Jàpp naa ne biñ koy ku nekk xool na bi muy sogo kii bi muy Momar Anta Saly di jóge te nu teel ko, te mu teel a bind, te nu teeloon ko orienté ne ko xaaloo li yërkan li abwaay bi salaatiini ta ustu jawaahiya tux ni kulla maahiini, jàngal nga jëm ci buur yi, bunti buur yi. Mu ne leen fa qultu asbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini. Man de Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Waaw, xoolal kii nga xam ne Yàlla rek la waxkirlu. Addurru wa nafxu min arrahmaani laysa min al bidaani wa soodaani. Lasta bi walidin wa lasta bi walad yaa rabba xayra walidin wa ma walad. Koo xamante ni sëñ bi Yàlla da ko màndargaal ci saaru xul wallaahu ahad, ba di ko màndargaal wane ne Yàlla kenn juru ko, jurul kenn. Kooko boo bëggee jël nga jël palaasam di ko jox keneen wala nga fay teg leneen, yaa ngi tooñ sëriñ bi. Te gis nga lislaam jàngale li te nit ku nekk ak nit ku nekk ñaar nga am, li nga bëgg ak li nga bañ. Gis nga lislaam sax boroom xam-xam doon wax ne jàngale li Yàlla bañ ba nit ñi bàyyi ko moo gën a farata jàngale li Yàlla bëgg ñu koy def. Ndax li Yàlla bind lépp bëgg lépp ñu def ko, loolu mënuñu koo def ci baax baax, waaye li bon li mu bëgg ñu bàyyi ko mën nañ koo bàyyi. Kon Sëñ Tuubaa li mu bëgg ñu bañ ko, li mu bañ ñu bañ ko koo def, loolu lañ war a gën a concentré wu te jàngale li nga xam ne moom la bëgg. Li mu bañoon loolu la nit ñi war a gën a concentré wu ci jàngale. Boo demee ci turi dëkkam, turi doomam, danga naa xoolal turi dëkk Abdul Ahad, Abdul kii, turi dëkk yi Daaru Xuddoos, Daarul Rahman, Daaru Alimal Xabiir, Daaru Muxti, Daaru Rahman, daaru yeneen loo xam ba ci tur yi ñi muy jox ay dëkk sax tur yooyu, Daaru Salaam. Ah, kooku nga bëgg a dikk tey sëñ bi di ko indil yeneen yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bokkut ak lim doon jàngale, wala nga koy kii te di ko tooñ nag mënta paase loo xamante ni da ko bañoon nga koy askanale, nga wane ne daf koo bëgg wala loolu mooy kii. Te sëriñ bi nag ñun wax dëgg Yàlla war nañ koo moytu ci digganteem ak Yàlla, ndax ñun suñu yoon nekku ci digganteem ak Yàlla, suñu yoon nekku. Sëñ Sàmbay maa dégg mu nettalil ko boppam, mu ne sëñ Abdou Lahat da ko traduire loo téere yi, ay tasaw di saxaar, Jawharu Nafis ak téere yu bari. Waaye sëñ Saam nee na man dama traduiroon li nga xam ne moo di jaawartu. Nee na bi ma dikkee ba jébbal ko sëñ Abdou Lahat, sëñ Abdou Lahat dane ma ah yii de moom, waaye bii de moom mënoon nañ ko bañ a traduire ndax digganteem ak boromam la, digganteem ak boromam la, kenn yoonu kenn nekku ci. Sëñ Saam nee na dëgg-dëgg li taxoon ma traduiraat ko sax mooy da ngay gis fu sëñ Tuubaa ne Yàlla may na ma dara, diw naa, sëñ Tuubaa nee na Yàlla dina ko may di ko ñaan. Nee na transcrire bu bon boobu ñu ko defoon moo taxoon mu def loolu. Waaye ànd ak loolu lépp ku nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa, te it gis nga xissa yi ñuy nettali ak di dajale yu bari di ko nettali. Xissa ku nekk xam na ne am na ci xissatu anbiya, yonant bi Yàlla nettali na koy xissa, waaye dana ko dama bëgg nga dalal ci sa xel ak nga am ci yaakaar ak nga jariñu ci. Te moo ne xissa yooyu ñu doon nettali yonent bi mu di ci jariñu, ñam ko doon nettali seeni xissa moo leen gën, ndax moo leen gën a tedd moom yonent bi, te def caa jariñu. Ñun nag kii nu ñuy nettali moom moo nu gën. Kon nag xissay sëriñ bi nan xool ñaari nattuwaay yi am na ko. Mooy xissa moom bu nekk nañ koy natt ci diggante Alxuraan ak sunna. Waaye dem rek fabriquer sab xissa fee nettali ko, te xissa bi ku nekk danga ko ko askanale ku nekk. Te it lii mu wax ne taalibe yi, wax ne taalibe yi la ci jublu, lii jàpp naa ne ku ko wëndeelu jàpp ne génn nga ci, jàpp naa ne xamoo Sëñ Tuubaa, ndax nit mënta màgg ba doonut taalibe Sëñ Tuubaa. Xañ na nag bu nee taalibe ña ngay jàpp ku sant ña nga, ku sant Njaay, ku sant, waaye kan moo doonut taalibe Sëñ Tuubaa? Kon di waxal sëriñ bi loo xamante ni sëriñ bi bu ko déggee mere la wala mu jéppi la, jàpp naa ne ñaar yi, meram sëriñ bi ak mbégam sëriñ bi, li gën a mën a mat a daw te gën ko mooy bañ a, maanaam meram sëriñ bi nga bañ koo am. Waaw. Jàpp naa ne kon lii kàddu sëriñ Basiiru Abdu Xaadir yi kàddu la yoo xamante ni te Sëñ Tuubaa de lim doon bëgg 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 yonante bi, doon bëgg ko, mu doon sëriñam, daaw ko jaawale mukk ak sun borom. Ndax sun borom moo ne, Sëñ Tuubaa nee na moo ne Yàlla moo ko tegtal Rasulullah, dalaani Allahu ala Muhammadin wa xaade li Muhammadin li samadin.
Waaye de saa boo déggee muy melal ba ci jébbulu bi wax na jébbulu aslamtu nafsi rabbi, day wax ne jébbulu naa ci sama borom, sama borom rek la Sëñ Tuubaa di wax. Xoolal bayit wi ni nga xool ne mu xool diggante Yàlla ni mu ci doon ak Sëñ Tuubaa ak yonante bi. Inna sal juudi wal xulaa wal jamaali maalikal mulk sal xudaa wal kamaali. Xoolal bayit wi, ndax kenn am na ci ab virgule wala kenn am na ci lu mu la ciy gaaruwaale ku dul Yàlla amul. Lum la ciy tudde wala lum ci xalaate nit amul, lépp Yàlla rek. Xoolal bi mu dikkee ci Sëñ Tuubaa yonante bi, huwa nabiyu wa rasul wal xalil wal xabibu wal imaamu wal dalil. Yow mi nga xam ne yaay yonantu bi di ndawal Yàlla, di xaritam, waaye di ab soppeem, di imaam, di dalil, di tegtalukaay, di gindikukaay. Sëñ Tuubaa bu masaan di jàngale hadiisu yonent bi day wax ki nga xam ne dëgg du ma jóge fenn lu dul ci moom, dëgg du ma jóge fenn. Te ni sëñ Seex Bass wax ne kenn mësuta bokkaale ci kanamam mu bàyyi la ngay dem. Kenn ba ci xasidaam xoolal ba muy wax naa ko kii naa ko nu mu tuddati ba nuy jàng diggante ramma ak ramma, mu ne leen mag dina liggéey ba noppi gone di ko yàq. Te loolu fi ñu toll daa mel ni ci lan toll. Nit ñi dañuy jariñu ci sëñ bi, waaye lan lan jariñ sëriñ bi, loolu ku nekk war ngaa vérifier xool ko ci sa bopp. Moo tax benn laajkat ne woon lu tax mag yi démb ya seen wax ëppoon njariñ ci ñun? Mu ne ko ñoom dañ daan wax ngir bëgg a jariñ nit ñi, ñii dañuy wax ngir jariñoo nit ñi. Mu ne dañ daan wax ngir bëgg ngërëmal Yàlla, ñii dañuy wax ngir bëgg dërëmi gaay yi. Moo tax wax jiit sëñ bi kiimaan dëgg la. Sëñ Tuubaa ku nekk xam ne ni liggéeyam bi kenn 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 mënu koo yàq. Mën nañ koo gàkkal nag, gàkk nag mooy loo xamante ni tiis bu weex nga xam ne la ca dëkk da ngay xam ne lii nekku ci, nekku ci, bokk du original ca tiisi bi. Loolu nag ku nekk ëpp na koo def. Loolu nag fóotkat ba lam koy yóbbee mooy dana day fete, mooy yow mi ko def bu ëllëgee di nga bari gàkk gàkk nag lu nekk mën na caa ne ordu sewal ak lu ne mën nañ ko koo dindee. Mettit bu nekk nag mën nga koo gis wala coono bu nekk, ndax koo xamante ni liggéeyam bi ba muy dem lu mu wax ci asiru rafihu kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabahu fil bahri ina ina adur. Kii jàpp naa ne kon amul kenn ku ko wéttali, amul kenn ku ko defal dara ci liggéey. Defal ko dara kay mooy ñoŋalal ko liggéeyam bi. Sëriñ bi nag ku jël santam bi danga war a jëlaale santaane bi, rawatina nag ku Yàlla tawfiix nga bokk ci deretam, bokk ci askanam. Ku nekk xam na ne santu Mbàkke di yàggoon na fi, waaye wala riise sant wi de Sëñ Tuubaa moo ko def, wala riise boppam, wala riise sant wi, loolu sëriñ bi moo ko def. Kon nanu delluwaat ñu jéem a xam ne sëriñ bi bëggul woon bokkaale, te kàddu sëriñ Bass yii nag Seex Basiiru yu ama am solo la, te lii rek la ñuy séentu ci kàddoom. Coono yi muy daj nag na dalal xelam ci ëllëg rek buy taseeg sëriñ bi, na dalal xelam ci ëllëg rek la mag ña amoon ci sëriñ bi, te la leen ko mayoon mooy tege ci yoonu siraatal mustaqim rek. Coono yi moom mën naa metti, te coono moom moo tax ñu ñëw fi. Faaw nga sonn ci lu baax wala nga sonn ci leneen. Lii muy daj de nit ñi di ko wax ci moom, di ko jëmale yenn saay ci lan koy wax de, pourtant de la muy def de ak la muy financé màggal ak Tuubaa, koo xamante ni lépp yaa koy financé, yaay def lépp daanaka, yaay taxawu lépp, gan ñi yaa leen di taxaw. Xoolal Sëñ Seex Bass ni ko Yàlla dimbalee rek ak tawfeex jëm am, ni mu mën a déggoo loo nit ak ni mu mën a joxe nit aajo. Bu ngeen nuyoo yaay njëkk a bàyyi sa loxo, te loolu sunna la. Bu ngeen nuyoo jëlale naa nuyoo, waaye kanamam ni muy bellee ak ngay gis mu ree kiimaan la, te loolu lépp sunna la. Beneen bi ci desaat dana ci dolli leneen sax, mooy kii di la nuyu cofeel gi mu la ëmbal, faaw moo jëm laa déy dara wala mu wax la dara. Loola day wane rek, xam nga nit ki moom dañuy wax ne bis boo demoon ci jataay ñaar rek la fa mën a nekk, mooy tax nga xam ne jataay bi yaatu na. Boo nee asalaamu aleykum wa rahmatullah, te moom wax na ko ci biir wax ji sax, wax na ne sëñ Muntaxa nee na nit diine yii de su fekkoon ne benn loxo lan na jox, ñun ñaar lañ leen war a jox. Loolu daa bëgg a wane rek noonoo ak yooyu. Sëñ Cheikh Bass, bu ngeen dee nuyoo, bu ngeen dikkee dalay wan na rek dugal na sama bopp. Li ma doon wax, boo dikkee ci mbooloo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu fay la, nga toog tuuti nga tisli ne alhamdulilah, ñu ne la yarhamukallah, mooy bokk nga ci waxtaan wi, dugal nañ la ci kuréel bi, nëbbatul la dara, boole nañ la ci seen bopp. Waaye boo leen nuyoo faynu la, xamal ne booleegul la sa. Kon waxam ji daal ñu ngi dellu di ko ñaanal, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla may kàttan, yal na ko Yàlla may wér, Yal na ko Yàlla ñoŋalal boppam, yal na ko Yàlla ñoŋalal liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne dañ ko cee jox responsabilité mu dénk ko ko. Yàlla na ko defee ni ko ay kilifaam dénke, te Yàlla na ko Yàlla may ak kàttan, te Yàlla dàqal ko seytaane, waññil ko galgal yi nga xam ne ak laxas yeeg ak tënk yeeg jata yeeg ak téqtal yeeg yooyu yëpp, Yàlla na ko ci suñu Borom musal ci barke Sëñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.